Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Yéen a ngi ànd ak Basmala TV taxaw
Mu ne alhamdulillahi may xam la xabaar yi ñëwa yi ngir seeni jëf, seeni xarbaax am na ca yu ma wér. Yaa Mustafa, yow mi noon xam góor ñi, xam fa ñu xaw, xam seeni jëf mooy sa mbég, yaa tax ma feeñali mbir.
Basmala TV.
Gëm naa ko ngir yow sa baay saadix bu jiitu la woon, say maam waxi noppi, xuus nañ géej gi góor ña di wër. Sayxu Moxtaar mooma jaar nañ ay barab yu sori, miin naa këram, dem këram ay yoon di fa gulu wér. Tax na ma dem Daaru Moxti naan ci géej ga fa ne tuuti mu lekk ma ngir xiir cib xalil dana lor. Sax naa fa jàkka ja kër maam Cerno ay fani fan, gis naa fa xeeti kéemaan, xam naa ci moom ak i mbir. Xar baaxi ñooñale boo koy wax kudul ku la xam léegi mu fen loola ngir lam xam ci nit ñu ko wër. Rijaal yi ak réew yo yoroon góor ñu baax ñale wey laa jublu xam le ci aslëf ngir njaboot yi ma wër. Daa wax xaramay ni ak saam ak araq ba yaman, ñañ daa tuddee lawliya fañ jaar ba jiitu di mbër, ak lawliya ya dëkkoon Ruuma ki Hinda ba Siin, ñaa dëkk Naabil ci ñaa Bayroot te am nañu cër. Booleeg rijaal yi dëkkoon Faasa ki Landalusi, tegal Marakisa, Bagdaad, Balxa ak la ko wër. Balxa ka rëy te fees dell ki lawliya u ndaxam am nay muriduuna, am ay seex yu mat ba di mbër. Xam naa ci réew yooyu junney lawliya yu teg kem 210 góor ak 10 ñoo rëyi mbir. Ma tontu seen xel yi naanam def ba xam waliyu sàkka feneen ak ñeneen xam-xam fa yaa di fi cër. Seen réew yi ñoo wax ne ñile ay lawliya u lañu sàkkal ko ay pirne dal koy bind téere yu wér. Ñaan na ci seen barke, barkeeb nit ñu baax ña fa des, jot seeni maqaama, yor mbootam ci dénd bu wér. Xam naa ne sun réew mi ñi may wax duxul ñu ñu xam, kem ñaari góor lañu fob jiital ne ñoo ami cër, mooy Seyxuna Jiili ak Tiijaani. Koo mën a wax seen xel xiyaas nañ ne ñoom ñaar kuñ ramut danga mer. Moo tax defoon naa ci ñoom ab téere xat yére wey ngir xam ne seen cosaan ak fañ jaar ba jiitu di mbër. Faaleel ma bur Yàlla mi fal sàkk ay xalifa ñuy wutu ante ci duniya diina ak la ca war. Jàngal ma Baqara maa nan sax ku folli di fal du fol doofal ku yées kooko ku ko gën mbaa kemam dana war. Tas néeg defar bu ko mel duy tax borom di ko tas, kuy tas xalaat na bu gën bam tas ci yoonu defar. Moo tax ba koy xuutu gën gën kam xuutu moo gën a sax cim xel du yokku di sutlum yokku gétte ko far. Ku faatu ris sa place day seet keneen ku ko yor, wàccee la yaatal la jébbal tool ya góor gu ko yor. Ngir diina ay tool la, booy dee wàcc yóbbu sa jëf ba xee ñeneen suuf ya ak lay taw déwén du sa cër. Ku peesa yor la nga xam tey dem te del si du xam ñay bay déwén suuf ya luy saw yoon ca tool ya ñu gor. Ña riisagul faatu huñ ñuy fiire tool ya di wax ku faatu ris dem sa kër doo faale àll ki gor. Lu jiitu weerante xàmmee góor ña woy lañu sos day dëgëral yéene rafetal diina dolli nu cër. Ngir ñàkk xam danay tere liimaan bu wér bu rafet, ngir Yàlla daa woyefal duniya ci diina ju wér. Salaatul fatiha ki ko taalif magee ne Tiijaan 20 at 200 moo di at yi ma wér. Ku jiitu gor xàll di ko bay 200 at yaag say njaboot keneen moom foofe du yomb du wér. Muhammadu Saydul Bikri yu mooy ki ko sos, taalif ko, génnee ko, siiwal may gu rëy gamu yor. Xarnu fukkeel bam amee 30 at la juddu, xam hëdd na lool booleeg baatin yu rëy yamu yor. Waa Misra ñoom boole wuñ ko lawliya yafane, foog nañ ne moo jiitu gën mbooleem rijaal ya bu wér. Abu Hasan Baay ja moo jàngal Muhammadu mi bam xëy di xutbu zaman, siddiixa jur ña ko jur 18 yaayam am na at yu ko mat ci jaamiul labyadu ngir jaamu Yàlla bu wér. Xam-xam yi ak may yi ak xarbaax yi foo mën a ne ak foo newul doy na foofee, Yàlla buur la bu wér. Réeree matuk Yàlla ak yaatu xewal yamu am mooy jox feneen ak ñeneen boole mayam yamu yor. Buur Yàlla ay xéwalam bu doon lu xaj ci feneen mbaa ci ñeneen, Màkka lay xem ak Madina di wér. Xee góor ña daf ma war ndax am nay karaama yu wér yu nit ku ñuul foog ne loolee mënta am te mu wér. Xee góor ñi daf ma war ndax am nay karaama yu wér yu nit ku ñuul foog ne loolee mënta am te mu wér. Booy farlu tey jaamu am loo foog ne nit du ko man, yow doo ko jéem fekk say maas romb nañ ko bu wér. Kuy jaamu hit foog ne yaa jiitu te yang ca gannaaw, day tax nga noppalu buural raw jigéen ñi la wër. Ñii may la wan seeni jëf boo leen xamee te xiyaas ngay xam ne yow amagoo ab cër ci Yàlla bu wér.
Waaw.
Am nañu daa naan ci leeri Yàlla ak di ca xañ ay weeri weer ak i xat, góor ñooñu am nañu tur. Ñoom laa bëgg indi ngir leeral xabaar yanu am ngir seen xel.